Xibaar yi ak Cheikh Tidiane Diaw. Ak mbirum mbëkk mi, am na 6 nit yu ñàkk seen bakken ginnaaw ba seen gaal suuxee ca Ndar la xewee.
Ñoom nee nañu 60 lañu woon ci gaal gi, juróomi nit, juróom benn ñoo ci ñàkk seeni bakkan, ñeent lañ ci jotagu moo sauvé. Waaye boobu ba léegi opération de sauvetage ma ngay wéy foofu ca Ndar. Dañ fay fekk ji Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Gaal bi suux tey jii bu booru 5h30 jotee ci bël bu Ndar bile, ay migrants clandestins la yeboon. Ci xibaar yu njëkk yi nga xamante ni jot nañ ko, seeni lim toll woon na ci 60. Ñoom ba ñu suuxee, ñu daat koy yëgal ñi di sapeur pompier, ñu ñëw ci bërëb bi. Dispositif bi ñu yore woon, 10 nit mujj nañ leen gis, juróom benn ya dañu mujj faatu, ñeent ña nag dañ leen mujj sauvé. Ñi nga xamante ni dañu mujj faatu, ñu yóbbu leen ca morgue bu hôpital bu Louga. Ñeent lañ fa yóbbu, ñaar ñi nag ñu mujj leen indi ci hôpital régional bu Saint-Louis. L'enquête bi nag ñu ngi ciy wéyal, ndaxte bëgg nañu xam gaal gi fan la jógee, te loolu lépp ñu ko mën a wax mooy ñi nga xamante ni tey jile mooy ñeent ñi ñu sauvé. Xibaar yi nga xamante nag jot nañ ko, ñaar ci ay version la ñu am. Nee nañu gaal gi ca Kafountine la jógee, beneen version bi nee nañu gaal gi ci Joal la jógee. Mu mel na kon jamono jile l'enquête bi la ñuy xaar ngir ñu mën a xam gaal gi fan la jógee ak ñaata nit la yeboon.
Ministre de l'Intérieur Félix Antoine Diome ñu koy xaarandi tey ji foofu ca Ndar, ginnaaw jee joojo ba mu fa amee. Quai de pêche bu Yaraax nag nekk point de départ ñi nga xam ne ñoom ñooy faral di dugg ci gaal yi di dem Europe depuis 2005 nag. Boobu ba léegi candidat yi nag tey jii ñu bari soo ci waxtaan ak ñoom dañuy wax ne tey dañu gën a taxaw ngir dugg ci gaal yooyu. Les difficultés, maanaam jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci secteur napp gi tamit bokk na ci leen di gën a ñaax ci mbir moomu lee. Ñu teewlu ci reportage Habib Faye ak Alioune Diagne.
Léegi léegi bu ñu gisoon gaal dañuy yéeg.
Muy kàddu goo xam ne ñu bëri ci ñoom ci nappkat yi moom la ñuy yëkkati fii ci waax yu Yaraax. Fii nag ca atum 2005 ba tey doonoon na fa ñuy déparé di wutali tugal di jël gaal gi. Ci biir mbaar bi lañu toog di fi daje léeg-léeg, fii la ñuy féexloo. Ca jamono ji nga xamante ni it émigration clandestine bi ma ngay gën di wëy di def ay tuuxi doona fii ci Sénégal, waaye ñoom ñu ne tey lañ gën a mën a sawar ngir dugg ci géej gi dem ngir seen ëllëg mën a yànj.
Que ni ku war a dee fi nga war a dee fa ngay deewee, parce que lii sa métier doo si ragal. Yéen journaliste yi, foo leen déggoon ne ay balang fay tàkk, da ngeen fay dem.
Diggante fii ak 5 jours rek gaal tëmbee na fi. Fii ak 5 jours yi passé nii rek gaal tëmbee na fi.
Jëlee Espagne.
Dem Espagne. Yi dem àgg. Yi dem àgg. Li ko tee mu mel ni 2006 bariwul.
Fii lañ déparé.
Am na yu déparé fii, am na yu déparé Caaroy, am na sans départ. Fu am làqatukaay ñu mën fa làqatu, dañuy làqatu dem.
Waaw, parce que kenn ku ne xam na ni moment bii nii gars yi dañu ko médiatiser, clandestin, immigré yi xew ak yi si am yëpp ñu ko médiatiser, te xam nga lu si am dafa bëri. Moo tax léegi gars yi li ñuy def yëpp dañu koy xool ñu koy defee ba nga xamante ni secrètement yi dem dem te du am benn problème.
Géej gi ngir mu dundal leen yombatul jamono ji, waral na gaal yi tege fi, moo xam gaaluk ser la, looco la wala monofilament, yooyu yëpp mu ngi ci tefes gi. Nappkat yi ne ñu ngi wëri pexe ngir mën a génn ci li ñuy dund.
Ala kulli ali nit ñi dañuy dem. Bi ñu tabaskee ba léegi nii gaal yaa ngi nii, benn gaal demul géej. Lan la nit ñi di dundee? Suuf.
Géej gi amatul jën, amatul dara. Da ngay ñuy tëmb si gaal yu ndaw yi di daw ay 100 kilomètres, cent nangam kilomètres te duñ ci génn. Xam nga loolu dèjà dafa metti.
Donte sax ak comité jógoon na ngir xeex émigration clandestine gi, waaye lii le tur wi doo nga fi des, te la ko taxoon jóg bokk na ci ngir xeetali ñoom ñooñi.
Grand, ñooñu ñëpp dañuy dóor, ñooñu ñëpp ay dóor la. Loolu du gëm-gëm, dóor la dóor.
Parce que pour man, bu ñu fi tegee communiqué, war nañ mën a woo jeunes yi chaque fin du mois, ñu def benn réunion, am lu ñu waxtaan ak ñoom, am lu ñu teg seen loxo.
Pour am financement pour réinsérer jeunes yi, réinsérer jeunes yi mooy pour encadrer leen. Mais pression sociale moo ñu yóbbu à ce que mënuñu téye kenn. Mënuñu téye kenn mooy tey jeunes yi am nañ ay métiers, am nañ ay kii, mais dañ leen war a entreprendre.
Ñu bëri ci ndaw yoo doon def immigration clandestine, Kafountine mooy bu njëkk ca fa ñu déparé, donte sax tey la ñu gën a mën a wayal di tukki ci anam bu jaar yoon.
Ba léegi ci mbir moomule, ñi nga xamee ni moom la ministère des affaires étrangères doon wax démb, muy 250 sénégalais yi nga xamee ni dañu leen sauvé woon fële ca Maroc, ca Dakhla. Ñoom nag dinañu leen delloosi fii ci Sénégal ci week-end bi lay doon nag, voie terrestre, maanaam ci yoonu suuf bi la ñuy jaar, suñ sukkandikoo ci consul bu Sénégal foofu ca Dakhla. Ñu teewlu ci récit Aminata Mbare Sow.
Ci salle bu rëy bile, ay doomu sénégalais, ñoom nag dañoo bëggoon génn Sénégal ngir dem bitim réewu jaarale ko ci gaal yi. Waaye bu ñu ñëwee ba dëkk bi ñuy woowee Dakhla fële ca Maroc, foofu la ñu téye seen gaal, ñu daal di leen secourir, daal di leen yóbbu foofule ngir ñu toppatoo leen. Ci seen kanam, kii di consulat général bu Sénégal ci dëkk boobule di Dakhla di waxtaan ak ñoom. Bokk na ci li ñuy waxtaanee ci yan anam nañ leen mën a delloosee ci Sénégal te ñu jaarale leen ci yoonu suuf. Ci waxtaan bi nag bi muy tàmbali, kii di Babou Sène di consul bi nee na Mauritanie nangu na ngir convoi bi delloo doomu Sénégal yooyu le mu jaar ci ay frontière am. Loole nag doon ab mbégte ci ñi nga xam ni bëgg nañu dellu si ci seeni réew. Ci fàttali, ci benn communiqué bu ministère des affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur daal di génnee, nee na lii nag mu ngi xewee lu ko jëlee 29 juin jàpp 9 juillet 2023 gi ñu weesu. Ñoom nag toll nañ ci 260 ci doomu sénégalais yoo xam ne dañoo bëggoon amal mbëkk mi, ñu daal di càng foofule ca Dakhla. Tey ji nag ñuy xaar seen dellu si fii ci Sénégal, te consul bi nee na fii ak week-end gi ñu jëm du ñàkk ne ñu egsi fii ci Sénégal, loole jaarale ko ci voie terrestre.
Ñu wax ci SUTSAS dina xarlu nomination démb ca conseil des ministres directeurs régionaux de la santé. Suñ sukkandikoo ci seen secrétaire général bi di Mballo Dia Thiam, dafa jàpp ni loolu ab violation la ci décret 2020 936 bu 3 avril 2020. Ñu teewlu ko ci jokkoom ak Chérif Dia.
SUTSAS, syndicat unique des travailleurs de la santé et de l'action sociale, mooy naqarlu li mu yëkk nomination yi ministre de la santé def ci conseil des ministres, di nommer ay directeur régional de la santé. Wante nag dañu ni direction régionale de la santé et de l'action sociale la ñu wax, mais waxuñu direction de la santé ak direction régionale de l'action sociale. Loolu musul am fenn. Donc dafa violer décret bi te xamuñu lu tax. Loolu ñu ngi koy naqaru parce que loolu taxul woon ñu xeex ba ñu am accord bu nga xamee ni moo war a tax léegi ministère de la santé ci région bi, direction régionale de la santé de l'action sociale moo ko fa nekkal. Ba tax na loolu naqari nañu te danañ def benn conférence de presse àjjuma bi di ñëw pour wax réew mi li ci nekk, parce que ministère de la santé de l'action sociale lañu nekk, nekkuñu ministère de la médecine, ministère des médecins, te loolu la docteur Marie Khémesse Ngom bëgg a saxal ba faw.
Tey jile, Cheikh Tidiane Diaw, 13 fan ci weeru juillet, Serigne Mountakha Bachir Mbacké di xalif général des Mourides dafa woote bisub xasaayit.
Journée des xasida, muy jàng yoo xamee ni dañ koy jàng fépp ci Sénégal ak ci àdduna bi. Taalibe murid yi di wuyu noonu ci ndigal sëriñ bi, xalifa général des Mourides. Soxna Naata, comme ni nga ko waxee léegi sax, ci mbirum Touba la ñuy des ak mbirum inondation ak assainissement yi nga xamee ni yëkkati nañu ko ca CRD ba nga xamee ni ña ngi ko doon amal ngir waajal Màggal Touba édition 2023. Porte parole xalif bi di ñaax rek ñu régler jafe-jafe yooyu laata màggal gi di tàmbali. Dañu koy teewlu ci micro Talla Samb.
Ndigalul ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy fi jëmmi Serigne Touba tey ci kaw suuf. Jataay bii ñu du ko def ci ndigalam ak turam.
Waaye ñaar yi nga xam ne rek bëggoon naa ci junj ba ca accès bi, bu njëkk bi mooy ndox mi ak assainissement bi, ndax ndox mi xëy na fan yee forage yi paanu na ba ñoom def nañ ci ay jéego yu ci bari, wax nañ ne incha Allah, maanaam bu ci Yàlla andee, lu ci ëpp baax na. Liñ ci war a doon rek mooy juróomi forage yi nga xam ne wax nañ bëgg nañ ko def, xëy na ñetti wala ñeenti ak fee màgg bi ci des fee màgg bi jàll, ñu soññee ci ak jéego yi nga xam ne bëgg nañ ko def. Ba ci des mooy entreprise bi nga xam ne moo yor assainissement bu Touba, ndax nguur bi defoon na ci jéego ba tàmbaloon na liggéey bi, waaye liggéey bi it Xaw naa yéex tuuti, ñoom itam ñu ngi leen ci sonn, ñu gën cee def yitte ak taxawaay, ndax Touba benn taw la taw wala ñaar wala ñett weesu ko, waaye dëkk bépp màgg ndox. Loolu daa ma ko bari na ci njaboot suñu fan ñoo xam ne daanaka génn nañ seen kër jël ndab bi noonu la tasaaroo ci dëkk bépp nag, daanaka xaw naa yaatu. Kon forage bi ñu ci defoon daaw war nañoo góorgóorlu ba defaat lu ko ëpp, ndax bu ñu ko defut rek xam naa ren ñu génnoon ci indi daaw ren ñu génnaat dana métti, ndax bari na lool ci taalibe yi ñoo xam ne ku ci jaaxle rek dana ñëw ci man. Léeg-léeg ñu def ay woro yu ñu jeex, ñu ne am nañ loolu 10 kër yoo xam ne seen kër génn nañu, daanaka mënatuma ko lim. Kon jàpp naa ne laaj na ñu defaat ci gëstu yu gën a xóot yoo xam ne dana tax liggéey bi gën a wàcc, ndax bu amul buñ doxaatee tuuti dana gën a métti, ndax napp bi dem na ba dugg na kër Sëriñ Tuubaa, dugg na kër Cheikh Abdou Lahad. Kon loolu mel na ni ñu yokkoo jéggi na dee te léegi daaw amu foofu.
Xibaaru tàggat yaram ak mondial 2026, gaynde yi dinañ xam tey jile ñan la ñu nar a joganteel ci éliminatoire yi.
Sénégal nekk ci chapeau 1, loolu tax ba dina mën a éviter ñi faral di woowee kadoor yi fii ci Afrique. Chapeau 2 bi nag Ghana ma nga fa, loolu tax suñu bokkee mën na ko andi lay jafe-jafe. Mondial bi nag mondial bi historique lay doon, ndaxte gulet Afrique dina jóge ci juróomeelu représentant dem ba ci juróom-ñeent ba 10 sax mën na am ci Coupe du monde ba nga xamee ni 2026 dañ ko amalee ci diggante Amérique, Mexique ak Canada, soxna Naata.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw ci xibaar yooyu la. Ci kanam incha Allah dinañ dalal Babacar Ndaw Faye, nekk suñu naataango. Tey wàllum football la ñuy waxtaanee ci jàngat bi ak mbirum Sadio Mané, waaye tamit gaynde yi dem fële ca Arabie Saoudite di évoluer foofule. Et puis suñu gan Mbacké Seck, moom moo jiite association Code Écologie, conseil des organisations pour le développement durable et l'écologie. Waxtaan bi ci kanam tuuti lay doon. Léegi ñu jàll ci yëglekaay yi li ñu xëy tey ci alxames bi.